Maaleykum waa Net Environnement TV, seen télévision en ligne bi ngeen suivre saa su nekk. Tey ñu ngi nii dugg ci benn famille, famille Diassi Kounda mi nga xamante ne dañoo xewle fan yi. Alors xew boo déggee xew, maanaam ñaar ñi bëggante ba ñu sëy. Donc couple baa ngi nii, boobu la ñu seetaan nii. Donc ñu ngi ci mariage bi. Donc ma dalal kooku mi ki femme bi. Soxna si, ñu ngi lay dalal, noo tur ak noo sant?
Maa ngi tudd Mame Sagna.
Dëkk fan? Dëkk Diouloulou. Voilà, mu ngi tudd Mame Sagnang, dëkk Diouloulou. Mame Sagnang, vraiment nga am mbégte bu toll nii, am jëkkër, ñu gunge la Diouloulou ba fii Kafountine ngeen sëy. Ban mbégte nga ci am ginnaaw bu ñu la gunge see fii si sa kër sëy?
Naa kontaan rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mariage bi neex na, ngénte bi neex na, macha Allah. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Alors ñu gisee ne tey sa alaaji mu ngi nii, yéen a gisante, bëggante, ñëpp jàpp ci, ñu jaarale ko ci sunna ak farata. Tey mu ngi nii sa borom kër, loo koy mën a wax si en tout cas seen diggante, surtout kër bi nga xam te yéen am ko moom tey?
Naa kontaan rek, di ko sant. Sant naa ko, gërëm naa ko, kontaan naa ci li mu def ak ma commune bi, kontaan naa.
Ah, comme alaaji si boppam mu ngi nii, sëriñ bi ñu lay dalal, noo tudd ak noo sant?
Waaw, man maa ngi tudd Yaaya, sant Jaasi, dëkk fii Kafountine.
Waaw Yaaya, 5 fan mun naa ko wax yaa yéen yaa ngi ni célébrer mariage bu mag, lëkkale en tout cas dëkk Kafountine, dëkk Diouloulou ak dëkk yu bëri, ñi ñëw nañu teewee mariage bi. Ban mbégte nga ci am?
Ah, man kay kontaan naa trop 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 si nit ñi. Waaw, ndax nit moom daanaka lii rek la am. Nga wootee ñi ñuy wuy si la, ku def xew si jàmm, ku nekk ñibbi këram si jàmm. Loolu rek lañ ci bëgg, loolu rek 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 mbégte bu mag la, mbégte bu rëy la. Waaw, loolu nag ku ko am santalee la bu baax a baax. Am na ñoo xamante ne ñu ngi di wër loolu, amuñu ko. Am na ñoo xamante ne mën nañu fi woote doo gis kenn. Man moom ba ma amee loolu moom sant naa ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu gisee ne mbokk yi jóge nañu fu ne, jóge nañu même ba dans la sous-région Gambie yëpp ñëw nañu si mariage bu mel nii. Alors yow, loo mën a waxtaan ñi bu dee ku xewle am mbooloo bu takku nu ñëw teewee si xewam?
Bon, loolu moom mën naa wax ni bon, man moom loolu moom tuuti naa ci. Dama xam ni ñu ma bokkal, ñi ma wër, yaakaar naa ne ñooñu moom loolu moom seen liggéey la. Loolu moom du man kese. Waaw, ndax famille bi dafa am ñu ma ko bokkal, te organisation bi tam dafa am ñu ma ko bokkal. Gëm naa ni ñooñu seen liggéey la. Loolu moom man moom tuuti naa ci quoi, waaw.
Nga gisee ak benn xale mu ngi ni soxna si am kóolute ci yow, si yow. Lan nga xaar pour mu sëyal la, mais lan nga xaar tamit pour nga dimbale ko si sëyam, ndaxte seen foyer gën a neex?
Waaw, ndax moom c'est vrai suma jabar la, waaye man moom rakk laa ko jàppee daanaka, rakk laa ko jàppee. Dinaa ko jàppale ci lu ne, ci li ma mën, li ma mënul tam dinaa ko jéem. Waaw, ndax am naa yërmande boobu ci moom. Foofu rek laa mën a yem moom.
Xew baa ngi nii, commencé na si jàmm, jeexal si jàmm. Loo mën a ñaanal ñi nga xamante ñëw nañu teew, mais ñi képp koo xamante ne jàpp na pour en tout cas fête bi ne et aussi ngeen célébrer mariage bi si jàmm?
Am xam, alhamdulilah, sant ñëpp, sant ñëpp, sant ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Ku nekk fi nga bàyyeekoo ñëw ba fii, Yàlla na nga fa dellu si jàmm rek, nekk ci sa jàmm, nga xëy dem liggéey si jàmm, wasalaam.
Maa ngi lay kontaane ci yow, di la remercier yow tamit.
Yow it kontaan nañ, kontaan ci sa liggéey. Yaa ngi def liggéey bu baax a baax, yaa ngi def liggéey bu am solo, ndax yaa ngi woon àdduna yëpp ci benn famille boo xamante benn famille bu ndaw, yaa ngi woon àdduna bi yëpp ci lu ñu xewle, macha Allah.
Kontaan ci yow, maa ngi lay gërëm. Madame, yow tamit maa ngi lay gërëm.
Waaw, merci.
Merci bien.
Kontaan.
Jërëjëf.